Mahmoud moom agence bi.
ها؟
Mohamed Mahmoud. Moom agence bi.
ها؟
Moom oto yi. Fu mu dëkk moom Matam la.
ها.
Mbokk yi, kon su ko defee, bu ngeen gisee fii ñu taxaw, ngeen xam ne ñi ngi niñ leen ko waxee woon rek, nekk ci yoon bi jóge fi nga xamante ne moom moo di Rosso Mauritanie, war a dem fi nga xam ne moom moo di Sarsara. Kon su ko defee, délégation bi nga xam ne ñoom ñoo jógee Dakar ci njiital Serigne Bassirou Amar, coordonnateur international bu kuréelu Sarsara yaatal liggéey Serigne Touba, moom la ñu àndal, mu indil ñu ay leeral ci li nga xamante ne moom moo di importance su voyage bi nga xamante ne ni moom la ñuy def, rawatina ci li nga xam ne moom mooy kuréelu Sarsara yaatal liggéey Serigne Touba. Kon Serigne Bassirou, bismillah.
Waaw, jërëjëf sëñ Bàcci. Importance su ziyaare bi ñuy def at bu jot daan nañ ko def, waaye ren comme niñ ko waxee woon Rosso, gàllankoor yi am ci àddina bi tax mënuñu ko def. Ñu tànn délégation boo xam ni day fekki waa Nouakchott ca sànc ba ñuy defal Sëñ Tuubaa foofu ca Sarsara, muy barkeelu ci ànd ko ak ñoom, waaye itam gën a saytu yeneen barab yu yees yoo xam ni Sëñ Tuubaa jaaroon na fa. Xam ngeen ni dañ daan dem ba Nouakchott am fa ñaari fan ñett, jël ay oto daw ci goudron bi lu bari, soog a wàcc dem ci désert. Waaye tey nag dañu génn Rosso rek, même pas 2 kilomètres, ñu ngi nii wàcc fas yéene dugg désert bi nga xam ni li ñuy daw lépp ci désert lay doon. Ñu fas yéene dem Sarsara, fas yéene dem Jarari, fas yéene dem Xomaak, fas yéene dem Tuntu Muxsin, fas yéene dem Birrul Xayri. Barab yooyu yëpp ñu bëgg fa dem topp jeexital Cheikhul Khadim. Expérience boobu nag bu ñu ko defee ba pare, bu ëllëgee incha allah daañ ci tiire njàngat moo xam ne suñu ko bëggee def ak mbooloo daañu xam fu ñuy jaar. Moo tax ñu ngi nii bëgg a wàcc nag ci désert bi, même pas 3 kilomètres rek nag incha allah ñu dugg ci biir. Waaye fi ñu jaar ba fi ñu agsi, da nga yëg ni rek Sëñ Tuubaa amul moroom, ndax boobu war waay yi amul woon, yombul, te ci désert bi rek da doon jaar, amee gileem, yéeg gileem, wàcc gileem, ñi ko doon fekki fa mu nekk di dox mu metti lool. Jeexit yooyu tey Yàlla dogal ñun ñu mën a am ay waruwaay yoo xam danañu yóbbu foofu.
Jërëjëf. Leneen li nga xam ne moom lañ ciy toftal muy barab boobu nga xam ne moom la ñuy tabax, muy jàkka ji Serigne Touba doon jullee, ñu di ko barkeeloo, di ko fa yëkkatil jàkka. Lu jëm ci jàkka jooju tamit bëggoon nañ nga indi ci ay leeral ak ñi nga xamante ne ni ñi ngi dégg liggéey jàkka jooju te bëgg tàbbal ci seen ñaq wala seen addiya, maanaam fan la ñuy jaar ba mën cee indi seen addiya, ak yan leeral nga ñuy defal ci liggéey boobu nga xamante ne ni moom lañ fay taxawee, nga xam ne moom bokk na ci sabab yi tax sax ñu jógee fi nga xam ne moom moo di Ndakaaru bëgg a dem ngir barkeelu ji ca liggéey ba.
Waaw, jàkk yi benn la ci sabab yi tax ñu dem, waaye asbaab yu bari la. Wante xam nga Cheikhul Khadim foo ko tuddee rek tudd jàkka, ndax moo ñaan boromam wajaal buyuti kullaha masajida yaa naafi man laa yakunu sajida. Mu mel ni kon jàkk jooju dèjà taxaw na, bëgg nañ murid yëpp xam ko. Bientôt rek incha allah ci suñu voyage bi daañu leen wax ku ci bëgg a jëf, daañu joxe numéro compte national ak international. Nga xam ne kuréel Sarsara yaata liggéey Cheikhul Khadim dafa ëmb branche yu bari, bokk kook ñu bari ci réew mi ak bitim réew. Ñu ko seq ñëpp incha allah daañu leen tudd, ñu féete Touba, ñu féete Ndakaaru, ñu féete bitim réew. Te loolu dañu préféré dem ba ci jàkka ja tudd leen, ñëpp xam ni ñii ñoo yor liggéey bi. Utal ko aussi commission boo xam ni Ahmad Soxna lañ ko dénk. Te bi ci biir commission boobu man mi coordinateur bi maa fa nekkat secrétaire général. Kon loolu liggéey bu transparence la, mu nekk carte boo xam ne war naa wër àddina ba murit yëpp foo képp koo xam bëgg ngaa jëf ci jàkkay Sarsara mën ngaa wecc ko carte boobu sa alal dem ci biir. Ak numéro compte bi nga xam mooy national ak international, ngir kër liggéey bi nag mën a gaaw ba fi ñu bëgg mu àgg fa, mu àgg fa, ñu daal di koy inauguré incha allahu taala.
قراءة القرآن وللتدريس كثيرون آخرون مثله، أولاده مثله. هكذا سنة الله في خلقه.
والآن السنغال هم يحبون
وعلى كل حال ما مولانا هذا قرية مجموعة من القبائل الموريتانية لا تربطهم روابط ذا قربى، يربطهم البحث عما ينفعهم في الدنيا وفي الآخرة.
لا تمولانا باغية
هذا هو ديدن المسلمين في كل محل. ها؟ أليس كذلك؟
تعرفون باغية كذلك.
الله إحنا باغية أبناء عمومنا.
Sa doq bi de doq lekk ko du beñe la.
ولا عبد الله
Léegi bi ko waajee filmé.
في
Sa biir bi yaa ngi koy fàttaliku.
Bilaay moos ay waay bàcc. Chiet.
Daa waddoon de ah.
Waaw.
Bu jokkoon gi
yow. Sarsara oto ci jaar, oto bee ci jaar.
Après nga far ko mu yàqu.
Oto si jaar.
Loolu toogoon ci ginnaaw oto bi def secours rek, téléphone bi wadd, pono ginnaaw bi jaar. Xaw ma beneen oto bi toogoon ci ginnaaw ci jaar.
Idi.